Xame ni mooy tax ñu xóotal li ñu nafar tey jii ci bis bi. L'Observateur la ñu koy njëkkee tey jii ci xëtam, ñëwaat na ci nu mu gën a yaatu ci roplaan bi nga xamee ni moo daanu, mu jëm ci résultat wu recherche avion boobule. Alors ci xëtu yéenekaay bi, Fatou Kiné, ñu ngi ci lii tey jii ci L'Observateur: les indices crash du feu, du faux plutôt. Ah, loolu la ñu bind ci xëtu yéenekaay bi.
Mooy indice yi li nga xamante ni moom la ñu doon laam-laame. Mu mel ni am na lu bees loo xamante ne ni fës na ci, Pape Cheikh, ni nga ko waxee, yéenekaay bi ci la xëy, muy L'Observateur. Xam naa du ñàkk ku gën a yër ci biir di nga xam dëgg-dëgg li nga xamante ni moom la ñu njort ni moom moo war a roplaan boobee suux ci waaxi Ndakaaru yi.
Ba ci yéenekaay yu bëri sax tey ji loolee la ñu xëyee ak résultat wu enquête bi nga xamee ni boobu ba tey ñii ñu tuddee ay borom xam-xam ci wàllu aviation ñoo ngi ci. D'ailleurs ñun jël nañu 2 fan yoo xamee ni waxtaane nañu ko ci Café Info. Las loolu la xëyee ak enquête bi nga xamee ni mu ngi def ci xëtam ni le DG de l'ANACIM et des responsables de l'ASECNA cuisinés.
Nii noonu ni ñu ko waxee rek, parce que xam nga enquête bi li mu doon laam-laamee bari na, ñii ne dafa daanu naturellement, ñii ne collision, ñii ne roplaan bi warul woon daw ndax dañu jàpp ni dafa ñàkk oxygène. Loolu yëpp mu nekk ay xeetu thèse yoo xamante ni teg nañu ko. Du ñàkk nag enquête bi moom dina gën a fësal li xew dëgg-dëgg.
Ba tey ci xëtu yéenekaay yi, ñu dem ci yéenekaay bi di Walfadjri. Tey xëy na ak candidature jëm ci wàllu présidentielle 2017. Ñu ngi ci wone nataalu kii di Abdoulaye Baldé. Ci xëtu yéenekaay bi ñu ngi ci lire: la génération du concret en route vers le sommet.
Abdoulaye Baldé muy maire bu Ziguinchor, gis nañ ko moom it mbëbëtam mooy rek jëm ci woteek faluk jiitu réew mu Sénégal.
Voilà, Témoin xëy tey ak li mu tuddee opération de recherche de l'avion de Sénégal Air. Moom itam xëy na ci enquête roplaan bi nga xamante ni moo daani tobb ci boori waaxi Tambacounda. Selon li ñu wax, ñu ne nappkat yi fi mu tollu tembe dañu leen fàtte. Loolee la def ci xëtam bu njëkk ni les pêcheurs sénégalais oubliés, jëm ci opération de recherche de l'avion de Sénégal Air.
Waaw, bu ñu ne dañu leen fàtte, xam naa dañu njort ni ñoom aussi war nañu indi seen touche ci li nga xamante ni moom mooy recherche.
Parce que miin nañu géej gi quand même.
Miin nañu, waaw, tout le temps ñi ngi ci. Donc mu mel ni fàtte nañu leen tuuti.
Bon, bu ñu leen fàttee, ñoom tamit ñu jël ay initiative quoi. Wëraale en même temps, parce que jël nañu ay matuwaay yu am solo jëm ci recherche yooyu le jëm ci avion boobule ñu wax ni dafa crash bërki démb. Ñu jàll ci xëtu yéenekaay bi di Quotidien. Tey ji xëy na ak procès Hissène Habré. Alors deuxième jour de procès, ñu ne Habré baisse la tension.
Waaw, ni ñu ko gisee woon rek, xam nga Pape Cheikh, Habré moom dafa mësoon di lànk, te heure bu ñu ko daan dugal ci salle bi dañ koy jagar jagare, ndax bërki démb sax moom moo am. Bërki démb ouverture lundi bi, ñeenti agent ñoom ñoo ko jagar jagare dugal ko ci salle bi. Xam nga toujours moom day lànk di fettaxu ne du dugg, waaye dañ ko mujj jagar jagare dugal ko. Waaye démb nag c'est tout à fait le contraire, ndax gis nañu leneen, ñëw na daal, nee na toog na daal.
Jógaatal boppam, moo jógal boppam.
Moom moo jugal boppam daal, bi muy génn moo jugal boppam, xanaa rek loxo bi muy faral di yëkkati.
Comme
signe de victoire quoi. Voilà, c'est ça.
D'accord. Donc loolu yéenekaay bi di Quotidien xëyee tey ji ci xëtam bu njëkk. Libération waxtaane li mu tuddee fraude jëm ci wàllu njënd meeg njaayum oto ci nguur gi ak seeni marché ak ñoom ñoomin seen. Xam nga fan yëpp ñoo ngi koy waxtaanee ak marché boobu la nga xam ne jëm na ci oto wu benn wala ñaari ministère, waaye benn jaaykatu oto dong la ñu ko jox. Alors ay révélation nag ci li mu tuddee mafia, loolu la yéenekaay bi di Libération xëyee tey ci xëtam bu njëkk, Fatou Kiné.
Ni nga ko waxee noonu la, Libération xëy na ci coow li jëm nag ci njaayum oto meek fraude bi ñu jàpp ni mi ngi ci. Loolu yëpp Libération xëy na ci, du ñàkk ku yër ci biir di nga xam dëgg-dëgg lan la faram-fàccee.
Ba tey rek am na yéenekaay bu xëyaat jëm ci crash boobu les populaire, xëy tey seq waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Amadou Lamine Traoré. Moom nag mooy directeur bu BEA, mooy ñi ñi teg pour ñu gëstu ci. Alors moom la ñu dénk enquête crash avion boobule. Moom nag nee na ci xëtu yéenekaay bi ni je suis dans la phase de récolte des informations.
Mi ngi noonu, ni mu ko waxee noonu la. Xam naa kon loolu moom bu ko waxee rek mooy duñ ne li ko desee bari na, waaye mi ngi nekk fi mu nekk nii di dajale xibaar yi pour xam dëgg-dëgg enquête boobu lan lay joxe, ndax crash la, collision la, wala boog manque d'oxygène bi ñu ci doon tudd moom la.
Yéenekaay bi di Sud Quotidien xëy amal ab gëstu ci sañse yi xale yu góor yi xewal, ñoom pain ak yu dang, ba tuddee ko l'ère des hommes efféminés, ca këlma pain body à la col V ou col rond. Ab gëstu la boo xamante ni yéenekaay baa ngi.
Ko tuddee mode masculine été 2015.
Loolu moom, Pape Cheikh, xam naa duma ci sori, ndax xam naa ne coupe bu nekk ak ni ñu ko tuddee daal, da ngay dem ba Waaw, Bijou dina ci sori.
Bijou mën na cee sori ci kanam. Et puis stade xëy tey ak challenge Mandela. Xam nga fan yëpp ñu ngi koy waxtaanee ci wàllu tàggat yaram. Bërki Dembo Ndiaye rek, Mamadou Ndiaye indi na ci ay xibaar. Match bi amoon nag ci diggante Afrique du Sud ak Sénégal mu ngi mujjee 1-0. Sunu gaynde yi dañoo raté passe bi ñuy tuddee la passe de trois. Loolu la yéenekaay bi xëyee. Xam naa ni ci ndimbalu Malal Junior Diagne ak kii di Mamadou Ndiaye daañ ci am ay gindiku, bu ko defee ñu mën a xam loolee ñu tuddee challenge Mandela naka la mujjee. Jërëjëf Fatou Kiné, ñu bàyyi la nga daw ak.